Man, en tout cas, je pense que am na fu mbir di toll. Ñun ñëpp dañu war a jox rendez-vous ak ëllëg. Ëllëg dafay ñëw, parce que bëri na lu ñu maîtriser wul. Damay wax tout le temps que ni ñun ñii ki suñu dund nii, ñu fi nekk ñëpp, kenn mësul jànkoonteel ak lu toll nii. Donc am na lu ñu maîtriser ak lu ñu maîtriser wul. Mën nañu rafet njort, mais aussi mën nañu ñaaw njort. Amul kenn ci àddina bi fu mu nekk nii kuy dund lu la neex. Suñu mbokk sénégalais yi nekk ci diaspora bi, am na ñoo xam ne peut-être que émission bi rek la ñu am toute la journée. Ñu ngi ci un petit appartement ak seen njaboot, ñu bloqué leen fa, ñu sore seen dëkk, seddaay bi di leen rey, ñu amuñu lu ñu yónnee seen njaboot, mais ñi ngi foofu toog, ñu téye leen foofu. Am na sax ñu amul kayit. Donc man damay wax tout le temps que ni il faut ñu commencer wax ak beaucoup de responsabilité, parce que ñu naan bët du yenn, waaye xam na lu bopp attan. Ku newul coronavirus bi dépassé na état wu Sénégal, da ngay nax sa bopp. Fu mu ne amul fenn fu nit di yóotu, koo yóotu mu dimbale la bopp, ay problème moo ko ëpp. On est dans un pays sous-développé, yoruñ dara. Te wax fa dëgg Yàlla, fii mbir yi toll, lenn rek moo ci mën a génne, mooy que cette prise de conscience individuelle de chacun. Nan waxante dëgg. Waaye ñun ñëpp dañuy décrier communication bi, mais déggoo ma ne li dugg ci information ci coronavirus bi ci bopp bépp mbindeef buy dugg ci àdduna bi jaratul sax communication. Luñ la ci war a wax, wax nañ la ko. Ku ci amul sa xarit, am nga ci sa pap bu ci feebar wala sa ndijaay bu ci génn àddina. Chaque semaine nga dégg ko. Benn moment am na benn jour maa ngi rappelé ne wax naa ko, ma ne feebar bi ñi ciy gën a génn mooy ñi nga xam ne nekk nañ ci benn état d'esprit, mooy que cette discipline individuelle booy jëlal sa bopp moom moo la ciy génn. Am na fooy toll, état du la tal, président Macky Sall sax du la tal. Il faut quand même après un an et demi que ñu xoolante ci ay bët, ñu waxante dëgg. Ñun ñii ñëpp, à chaque fois bu ñu yeewoo, da nga koy jël ci say xarit, ki sa famille, ki say collaborateur, nga xool indiscipline bi kenn ku nekk di def. Nit ki dañ la naan maa ngi sol masque, soluñu masque. 90 % masque yi ci menton bi mel ni ay bët la fa am fii, parce que porter un sol masque da am boo ko solul ni nga ko war a solee, ça ne sert à rien, hypocrisie la. Il faut que quand même ñu xoolante suñu bët. Gis nga, bu ñu naree wékk affaire yi ci ay état naan woy communication bi baaxul, fi ñu jëm du baax, parce que foofu la toll. Le monde est malade. Gars yi ñi ngi, ñun sax au moins am nañ tuuti soleil. Déggoo ma ne gars yaa ngi sedd liw tëju, te ñun ñoom sax xaw nañu yor, ñun yoruñu. Te pour balaa ñuy mën a egg foofu, li tax tekk tekkaaral bi, peut-être que y a beaucoup de choses que l'État ne maîtrise même pas. Bu ñu tëjee dëkk bi, du c'est pas possible. Nit ñi il faut ñu dem liggéey. Donc pour man, kenn ku nekk, ku nit jóge sa kër, heure yi booy di manifester, c'est pas du heure liggéey. Nan waxante dëgg. Il faut que ñëpp def ay sacrifice. C'est pas dañ la tere du heure liggéey. Ñiy manifester newuñu leen doo liggéey fii. Je suis pas d'accord vraiment.
Waxuma
Suñu lune de miel bi waroon na durer ay un mois, mais daf ko commencé yàq.
Non, waxuma loolu.
Samba Gelaa Jéegi, non, Samba Gelaa Jéegi, déglu ma, non, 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 non.
Ak li ngay wax.
Waaw, mais Samba Gelaa, waaw, Samba Gelaa Jéegi, waaw, déglu ma. Waaw, mais d'accord, non, waaw, Samba.
Vraiment, yéen ñëpp aussi, vous êtes vraiment méchant, parce que sama yére bi dafa nice te kenn ci
Waaw, mais foofu laa doon ñëw, dama la naroon tegal Baaba Maal bi, Taara, Taara, malal Taara bi laa la naroon tegal ba muy jeex.
Damay wax ci li Malal wax.
Voilà, waaw, mais léegi bàyyi mu eggale rek. Donc lu ma doon wax moom mooy que fi mu toll nii, man ragal naa si wax loo xam ne sax ëllëg ma ne su ma yëgoon du ma wax li, parce que li ñu maîtriser bëriwul. Li ma xam ba xam ko mooy kenn ku ne ci sa biir kër su mu waay bu ñu nangu président Macky Sall di ñu communiquer suñu famille, wala Abdoulaye Diouf Sarr, wala Antoine Diome. Ñun ñii ñëpp, on est des gens responsables. État d'esprit nit, li mu def ci boppam ak ni mu mel ak discipline ak ni muy fonctionner, moo ko mën a génne ci mbir mi. Ñu imposer ko suñu kër gu am papa am yaay, war na mun a am benn autorité. Il faut que nit ñi aussi ñu jël seen ay responsabilités. Bu ñu toogee fii suñu état, gars yi yor xaalis amul ci dëkk bi, moyen amu fi. Mais ñaata ñaata yoon le président Macky Sall daan tukki si mois bi, wala keneen ak keneen, ministre yi, kañ la ngeen tukki?
Am na ñoo xam ne tukki depuis des années. Dërëm xaalis amu fi. C'est-à-dire que il faut que ñu conscient de benn affaire, mooy que benn moment état même bu la bëggee aider munu ko, parce que fi foofu la mbir mi toll te xaw na jaxasoo ci xelu nit yi, jaxasoo boo xam ne il faut que nit ñi seen bopp ñu porteel seen bopp dara. Te loolu pour man foofu la ñun ñii ñëpp war a wax, xoolante si bët te ñu waxante dëgg. On est trop indiscipliné au Sénégal. Ça n'a rien à voir avec liggéey. Ni ngay doxalee chaque jour rek war na la mën a protéger ci lu bëri, te doxewuñ ko bu ñu waxantee dëgg. Donc je pense que benn moment il faut ñu mesurer fu état toll, état bi ah fu mu nekk nii. Bu la nee diggee ne mun nañ la yokkal lal yu doy wala kii yu doy, dañ lay nax. Nañ waxante dëgg, nañ leen fagaru taxaw benn moment ñu ne jëwu Sénégal mooy que les Sénégalais à un moment jóg nañu comprendre gravité affaire bi. Gis nga suñu ay prétention ak suñu liberté yeeg yooyu yëpp, la ma daan waxee daaw wala ma koy waxee daaw jéeg, je ne peux plus avoir ces prétentions parce que fi mu toll la, sacrifice yi mu laaj, ñun ñëpp il faut ñu def ko, quel que soit budget bi nga yore. Lekk ba suur, ndambe nga daan lekk ba suur, mais boo lekkee shawarma doo dee. Xam nga lekkal shawarma wala hamburger, mais boo bëggee na nga daan nelawee nga nelawee ko, na nga daan tëddee nga tëddee ko. Am na ñoo xam ne ñoo ñu ëpp ay moyens dëggantaan et les gens qui sont à l'étranger sont très très fatigués, dañu sonn trop. Da nga leen di xalaat, nga xalaat ni au moins yow journée bi di nga xëy suba ba 20 heures. Effectivement affaire bi brusque na, ni ñu ko defee gars yi metti na, am na ay incidents, am na ay yëpp, mais il faut ñu comprendre benn affaire, mooy que tey jii nii man mënuma jox confiance kenn ku dul ministère de la santé, docteur professeur Seydi ak président Macky Sall, parce que li ñu maîtriser wu ma ko. On est tous ñun ñii dañuy kii nii rek, mais xamuñu exactement fan la ñu jëm. Te boo xamul fan nga jëm.
Waxu tapet ngay wax.
Waaw, mais non, dafa nag, mais bàyyi ma eggali. Waaw, Malal, bàyyi ma eggali. Non, Malal, bàyyi ma eggali. C'est-à-dire que aujourd'hui li am solo pour tëj, li am solo mooy Malal, li may ñaax yow ak keneen ak keneen mooy que ñun ñii ñëpp ah bay ci sa ay oom, ñun ñii ñëpp na ku ne bu wéetee ak sa xel ak sa conscience nga ne man li ma war a def maa ngi koy def. Est-ce que ñun ñëpp ku nekk li nga war a def yaa ngi koy def? Ana masque bi, Malal?
Ana sa bos?
Mi ngi nii.
Ah oui, ok. Man sama
Non, defal ndànk, ana gel bi?
Sa bos animu.
Non, defal ndànk, ana gel bi, ana masque bi? Non.
Man rek ngay laaj.
Non, du loolu, non, xam nga lan tey jii nii, non, defal ndànk.
Maa ngi nii.
Non, attends, Papis, Papis, foofu laay daaneel. Ana mu?
Sama masque ngi nii.
Xola. Xola, xola ci biir poche masque, place su masque du ci biir poche.
Oui.
Merci.
Léegi Bëgg a wax ci Malal.
Léegi sax xuloo nañu. Samba Jëlaat.
Bala ñoo génn ci sujet bi.
Ok.
Malal.
Mais rapidement yéen, parce que Papis waxagul, waaw.
C'est important parce que situation.